Def nañ ci débat en direct à la télé en 2022 ci télé bi ñu doon wax DTV, émission Cheikh Tidiane Bitèye, parce que même ñoom ñiy wax naan léegi.
Maanaam yow sa noddu da ngay toore ne Ibu Fatou, kaay leen ñu julli. Loolu mooy sa
Non, julli comme su ngeen di nodd, li ngeen wax yéen da ngeen wax ci biir hayya ala salaati.
Non, dama bëgg a xam à mon niveau.
Ñëw leen julli. Amul Jeex na.
Ok, loolu leer na maanaam. Ibu Ablaye, kaay leen julli, point.
Kaay leen julli.
D'accord, di nga li xam wala doo li xam?
Non, duma li xam.
Soo ñëwee yow nooy def?
Ginnaaw jàpp julli ngay def.
Baal ma, nan ngay jàppee yow?
Waaw, jàpp Yàlla ko jàngale mu leer.
Léegi nañ ñëw.
Nooy jàppee?
Nee na du noddu, du liqaam.
Oustaz, mun nga starter sa kii, sa ordinateur, mun naa ko teg après, dégg nga.
Daa waay, incha Allah.
Ah ok, d'accord. Bi nga teg nii sax gis naa ko, bi nga teg nii léegi.
Ok, gis nga ko. Ah, moom nee na ndeysaan, nee na noddu du noddu buy julli. Nee na noddu saxul, du noddu buy julli. Nee na parce que saxul quoi. Nee na lu ñu créé. Nee na tamit du liqaam. Lu Yàlla wax suratu Nisa: fa aqamta lahum salaa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa. Alxuraan bu muy wax sax, wallahi jàng ko. Boo nekkee seen biir ñu taxawal julli. Aqamta fu ñu ko waxee rek mooy liqaam, mooy dañuy liqaam, mooy da ngay woote. Moom na xëy na aqamta bi muy jàpp rek moom mooy taxaw. Saa yi liqaam sax sax na ci li nga xamante ni moom mooy alxuraanul karim, ndax wa qumu lillahi qaanitiin day ñëw di firi qiyaam, taxaw. Aqamta lahum salaa fii ci aaya bi ci suratu nisa day firi, day ëmbaale li nga xam ne moom mooy liqaam. Liqaam ci boppam mooy bu ñu demee ba liqaam ngeen war a taxawal julli. Moo lay won ni moom lu muy wax sax xamu ko, lu muy woote sax xamu ko. Alxuraan bu muy wax sax da koo peegul. Moo tax bu waxee mu ngi jànnak mu ne danga naan Moodu Paate, kaay kaay la ñuy julli. La wallahi, charrul baliya, charrul baliya maa yudxik, charrul baliya maa yudxik, lu arab di wax. Voilà, Ismaïla, Babacar, Dra, Youssouf, aywa ñoo leen ñu julli. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Cërit non, kii moom moo réer. Réer baaxul, réer musiba dëgg la, réer musiba dëgg la. Gis nga, bépp woote bu ñu wax ci alquran day ëmb lu baree bare bare. Wa adaanu min Allahi wa rasuli, woote boo xam day bàyyi ko ci Yàlla ak yonente bi. Nodd bi da ciy dugg, nodd, ndax nodd woote bi Yàlla la. Loolu muy suratul Baqara, wa adaanu min Allahi wa rasuli. Soo demee nee naan lépp lu firi woote, woote ci biir alxuraan, noddu da ciy dugg, woote ci julli da ciy dugg, woote bépp woote ci jaamu Yàlla da ciy dugg. Lii muy suuratu Tawba, yaa Mbàkke Saaxo, wa adaanu min Allahi wa rasulihi ila nnaasi, ak yeneen ak yeneen. Te woote boobu dafa yaatu, mun na nekk woote ci aj, mun na nekk woote ci julli, mun na nekk woote ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Comme kii jaahil murakkab bi, alxuraan bu muy woon nit ñi sax di ci balballu, di ci ngande ngandelu, alxuraan boobu sax sa waay kii da koo maîtriser wul. Ñaare bi lu ñu koy wax mooy nodd bu sax ci sunna, su ko weddee, parce que nee na saxul ci alxuraan, nee na saxul ci alxuraan. Su weddee loolu rek, nañu wax alxuraan bi naka la def ba agsi ci moom. Mooy beneen question bu ñu koy posé. Lépp lu ñu koy radd, question bi day ñëw. Nee na lu nekkul ci alxuraan, nee na moom dangay naa rek kaale ñuy julli. Léegi kaale ñuy julli bi, loolu fa la nekk ci alxuraan? Baaki saawo Paate, Moodu, Ousmane, kaay la ñuy julli. Léegi fa la Yàlla waxee bu julli jotee del Paate, Moodu, kaay la ñuy julli? Léegi loolu fa la nekkee ci alxuraan, baaki saawo? Léegi comme que yow saxal nga ci diine loo xam ne amul, parce que alxuraan waxul loolu. Bu fekkee da ngay nodd amul ko, alxuraan waxul Paate, Moodu, Baaba, balaa xijaab, kaay la ñuy julli. Fa la ko alxuraan waxee? Léegi ñu lay xaar nga tontu ñu, indi ñu aay boobu fa la nekk ci biir alxuraan. Moo kii day tappale, kii tappalekat bu màgga màgga, tappalekat bu rëy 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 la. Lu muy wax dara la ci gëmul, lu muy wax dara la ci xamul, tous la ci xamul, day tël tël rek dem.
Naam, léegi ñu àggali foofu. Dafa mel ni foofu am na lu des parce que pareegul. Waaw, saay-saay bi nag mu koy tëgal ay ndënd sërëx yu am solo nag. Donte nag ab saay-saay la, mais mu koy tëgal ndënd sërëx yu ama am solo. Ok, ana sama WhatsApp bi fee?
Mais oustaz, sa waay da koy tegal ay ndaq sërëx, mais du ci kii quoi, du ko tànc. Bu ko doon tànc ni Mbàkke du dem de, rawatina fi mu nankaan wàllu kàbbar bi noonu.
Waaw, mu ngi koy
Moom day wax ne fa kabbirhu takbira waaye léegi waaw.
Xaaral, xaaral, xaaral ma xool, xaaral ma beneen. Gars yi, tapote leen live bi am.
Ban audio nga seet, oustaz, ban?
Xaaral, xaaral ma xool. Xam nga ordinateur bi mooy gën a leer quoi. Su ma amee benn ci ordinateur bi mooy gën quoi. Te boobu danaan fang daaj. Ok, léegi am julli bi. Waaw, bii mooy julli bi, je pense. Voilà.
Kàbbar boobu.
Aha.
Boo ko jëlee.
Jullee ni nit ñi di jullee, ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujjóot.
Ok, di nga di si sujjóot bi loo fay wax?
Damay sàbbal, ah, subhaana rabbiyal a'la.
Ok, kàbbar gi ngay kàbbar ci julli gi, foo ko jàll, foo ko jële? Lu tax ngay kàbbar?
Da ngay dem ci, non, ma xam nga kàbbar du jëmmi yëkkati loxo.
Non, kàbbar rek laa laajte. Yow sa kàbbar fan la? Ak seulement booy sujjóot rek pare nga.
Waaw.
Léegi bu julli gi jeexee, ñi ci sa ginnaaw nu ñuy xamee ne pare nga?
Allahu akbar. Non, soo sujjootee, suñ xamee ni julli gi tëddee kee xam nañ ko.
Léegi julli gi nu mu tëddee?
Taxaw, rukon, sujjoot, taxaw, rukon, benn sujjoot, taxaw, rukon, benn sujjoot.
Kàbbar boobu foo ko jëlee?
Ni nit ñi di jullee, maanaam ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng
Comme benn sujjoot, benn sujjoot lay sujjoot.
Dinaa rukon.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ok.